Lu ñu tere kay mooy dem ci bàmmeel yi ñu faatu, moo xam ay sëriñ lañ, moo xam ay waliyu lañ, moo xam ay yonent lañ, moo xam ñu ñu doon, wala sax ñoo xam ni nga leen di ñaan foo xam ne ñoom fekkee wuñ ko, foo xam ne ñoom nekkul seen présence, maanaam nekkuñu fa. Maanaam moo xam sëriñ baa ngi dund, waaye sëriñ bi mu nga ajag-jag, mu nga beneen continent, yow yaa nga Sénégal, wala yow yaa nga Caaroy, sëriñ baa nga Fuuta, nga naan ko sëriñ bi dimbali ma, may ma. Loolu mooy lu ñu tere, ndax loolu sëriñ bi mënu ko. Waaw, mënu ko. Yow da ngaa ñaan sëriñ bi loo xam ne Yàlla dong ko mën. Yàlla dong mooy ki nga xam ne moom ngay ñaan mu sori la lool ci jëmm, ba pare mu lay dégg, fajal la sa soxla, waaye sëriñ bi mënul loolu. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellusiwaat suñu mbind Kashfu Shubhat, di jégalu ci diir bu yàgg bi nga xamante ni amaluñ ko, ndax léeg-léeg yittey jamono, xat-xatu jamono moom mooy waral loolu. Comme dars yi passé, cheikh bi muy nekkoon ci benn lënt, mooy lënt bi nga xam ni bokkaalekat yu bari moom la ñu am ci jamono ji, di tàqale diggante ñoom bokkaale ba ñuy def ak bokkaalekat yu njëkk yi. Ñoom nee nañu ñoom mënuñoo bokk ak ñoom Abu Jahli ak ñoom Abu Lahab, bokkaalekat yu nekk mag ñi, nee nañ mënuñoo bokk ak ñoom atte, ndax ñoom dañuy wax laa ilaha illallah, dañuy julli, dañuy woor. Te ñoom Abu Jahli daawuñu julli, daawuñu woor, daawuñu wax laa ilaha illallah. Comme ñoom lu ñu bëgg a wax mooy ñoom donte ñu ngi jébbalu ci keneen ku dul Yàlla, donte ñu ngi ñaan ci keneen ku dul Yàlla, donte ñu ngi dem ci bàmmeel di xettaliku ci ay sëriñ ak ñu mel noonu, comme ñoom loolu du ci dara, ndax ñoom ñu ngi wax laa ilaha illallah, ñu ngi julli, ñu ngi woor. Loolu yaakaar naa leeral nañ ko ci dars yi jàll. Ku ci soxla ay leeral bu delloo dina ko gis. Comme lënt boobu cheikh bi xaw na cee yàgg tuuti, ndax lënt la boo xam ni daanaka bokkaalekatu jamono ji ñëpp moom la ñu am. Waaw, moom la ñuy daganalee seeni bokkaale, te ci la ñuy tàqalee ñoom seen bopp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bokkaalekatu njëkk yi. Cheikh bi di ñëw ci beneen lënt, ci lënt bokkaalekat yi, ci ñoom daganal ba ñuy daganal ci di xettaliku ci keneen ku dul Yàlla, ak di waat ci keneen ku dul Yàlla, ak di jébbal seen bopp keneen ku dul Yàlla. Am nañ beneen lënt ñoom boo xamante ni ñoom dañ koy demee, di beneen tegtal bu ñuy demee. Moo tax ci mbind yi di ñëw, cheikh bi rahimahullah mu ne: walahum shubhatun uxra, wa hiya ma zakara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna annaasa yawma alqiyama yastagiisuuna bi aadama thumma bi nuuxin thumma bi Ibrahim thumma bi Muusa thumma bi Isa, fa kulluhum yactadiruuna xatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qaalu fa hada yadullu ala anna al istigathati bi gayri llahi laysa shirkan. Bokkaalekat bii nga xam ne day dem ci bàmmeelu sëriñ bi di ko ñaan, sëriñ bi may ma doom, sëriñ bi xettali ma, sëriñ bi ràmmu ma keroog yowmal qiyaam. Moo xam dafa dem ci bàmmeel bi, moo xam dafa dem ci sëriñ bay dund, dem fekk ko ca salon wala ca néegam, ne ko sëriñ bi kat damaa bëgg nga xettali ma, ma am doom, damaa bëgg nga xettali ma, ma am liggéey, damaa bëgg nga xettali ma, ma mucc àllaaxira. Ñu ne loolu du bokkaale. Lan moo tax? Fan lañ ko teg? Ñu ne ndax yowmal qiyaama kat bu jant bi wàccee ba tàng bay lakk yuuri, ñu ne nit ñi dañuy daw dem di xettaliku ci yonente yi. Mu ne nit ñi dañuy dem ci Aadama, suñ fa jógee dem ci Nuux, suñ fa jógee dem ci Ibrahim, suñ fa jógee dem ci Muusa, suñ fa jógee dem ci Isa, suñ fa jógee ñu mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sama xeet, sama xeet, ñëw leen, ñëw leen. Ñu ne comme loolu lu muy firi moom mooy xettaliku ci nit dagan na ci loo xam ne Yàlla dong moo ko mën. Mooy qissa bi nga xam ne ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yowmal qiyaam nit ñi bu Jant bi tàngee bay lakk yuuri, nit ñi dañuy jaaxle di wër ca yonente ya ngir ñu wax ak borom bi, ngir yonente yi ñaan borom bi, ngir borom bi gaaw àtte leen, ndax taxawaay bi nu mu yàggee. Bi demee ci Aadama, Aadama ne ah, sama bopp laa tal, man mii Yàlla tere woon ma lekk garab ga, ma daal di koy lekk. Ñu dem ci Nuux, Nuux ne ah, sama bopp laa tal, man mii nga xamante ni woo naa samay xeet ay ati ati at, ñi ma topp, ñi ma gëm, xajuñu ci ab gaal, maanaam feesuñu gaal. Ñu dem ci Moussa, Moussa mu ne sama bopp laa tal, ndax man kat am na nit ba ma rayoon. Ñu dem ci Isa, Isa ne man mii ñuy jiiñ doomu Yàlla, sama bopp laa tal. Ba ñu mujjee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam sama xeet, sama xeet. Ñu ne comme loolu lu muy firi mooy dagan na nga xettali ko ci ab sëriñ, dem ci ab sëriñ ne ko dimbali ma ma am nangam, dimbali ma ma am nangam. Ñu xool cheikh bi lan lay tontu rahimahullah ci ñoom lu ñu wax. Cheikh bi mu ne fal jawaab an taqula subhaana man taba ala qulubi aadaihi. Lu njëkk neel sell ñeel na borom bi nga xam ne moo kaste xolu noon yi, muy bokkaalekat yi. Fa inna al istigathata bil maxluqi ala ma yaqdiru alayhi la nunkiruha. Ñun weddi wuñu ci di xettaliku ci mbindeef ci loo xam ne mën na ko. Lu mbindeef mën nga ciy xettaliku, weddi wuñ ko. Kama qaala taala, comme lu Yàlla wax fi qissati Muusa, ci Muusa ba mu fekkee ñaar ñii di xeex, mu ne fastaxaathahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwi. Kooku dafa xettaliku ci Muusa ne ko Muusa kaay dimbali ma. Bu mu fekkee ñaar ñuy xeex, Muusa daa fekk ñaar ñuy xeex, kenn ki ëpp doole keneen ki, maanaam di ko lottal, di ko sonal. Kooku ne Moussa kaay dimbali ma, mu xettaliku ci Moussa. Waaw, loolu mu xettaliku ci Moussa, ndax Moussa mën na ko wala mënu ko? Moussa mën na ko, ndax Moussa dafa amoon doole, amoon kàttan. Moussa mën na ñëw ñett waa ji ne ko ay bàyyil jaambur, loolu Moussa mën na ko. Waaye yéen bokkaalekat yi la ngeen di def, est-ce que sëriñ bi mën na ko? Est-ce que Moussa mën na ko? Est-ce que yonente bi mën na ko? Est-ce que Aadama mën na ko? Dem ci bàmmeel ku faatu ne ko xettali ma ma am doom, dimbali ma, yow da nga ko ñaan direct ne ko xettali ma ma am doom, est-ce que mën na la may doom? Ne ko xettali ma ma mucc alaaxira, est-ce que mën na la muccal alaaxira? Ne ko xettali ma ma génn ci tolof tolof yi, est-ce que moom mën na loolu? Mënu ko, la shakk. Comme ñu ne leen yéen li ngeen di boole mënuta nekk benn, li ngeen di boole mënuta nekk benn, ndax yéen da ngeen di ñaan sëriñ bi loo xam ne mënu ko, te kii xettaliku ci Moussa da koo mën. Yowmal qiyaam ñaareel bi, ña demoon ci yonente yi naan leen, xadis bi nu mu ñëwee mooy ñaanal leen ñu seen borom, ñaanal leen ñu seen borom ngir ñu àtte ñu, naaj bi tàng na. Comme yowmal qiyaam ñii di dem ci Aadama, dem ci Nuux, dem ci Moussa, dem ci Isa, jamono ba naaj bi tàngee di lakk yuuri, dañoo dem ci ñoom ngir ñu ñaanal leen Yàlla. Dañoo dem ci ñoom ngir ñu ñaanal leen Yàlla. Mais yéen defoo leen loolu, yéen bokkaalekat yi, waxoo leen sëriñ bi ñaanañu Yàlla, mais da ngeen di dem di ñaan sëriñ bi ci boppam, di xettaliku ci sëriñ bi. Sëriñ bi muccal ma àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi aar ma, sëriñ bi aar ma ci noon yi, sëriñ bi xettali ma, sëriñ bi may ma doom, sëriñ bi may ma examen. Yow sëriñ bi nga ñaan direct. Te xadis bi nit ñi dañoo dem ñaan intervention, dañoo ñaan intervention ngir ñooñu ñaan Yàlla, wax ak Yàlla. Comme ñaar yi du benn, du benn yaa zool. Tayib, cheikh bi mu ne wa kama yastaxiisu al insaanu bi asxaabihi fi lxarbi wa gayrihi fi ashyaa yaqdiru alayha al maxluuq. Mu ne niki noonu comme nit bu nekkee ci ab guerre wala ci ab xare, mu dimbali ko ay nit ñoo xam ne mun nañ ko dimbali, ay nit ñoo xam ne am nañ arme. Comme tey benn dëkk bu néew doole ñu nar koo song, nar koo attaqué, exemple nga dimbali ko américains yi, américains yi kaa leen jàppale ma, wala français yi kaa leen jàppale ma. Loolu est-ce que ñoom mën nañ ko? Loolu mën nañ ko parce que am nañ arme te mën nañ loolu. Comme loolu lu nit mën la, xettali ko ci lu nit mën, kenn terewu ko. Mu ne nag cheikh mu ne lu ñu tere mooy wa nahnu ankarna istigaathata al ibadati allati yafcaluunaha inda quburi al awliyaai wa gayrihim aw fi gaybatihim Fi l ashyaa allati laa yaqdiru alayha almaxluuqu wala yaqdiru alayha illa Allahu taala. Lu ñu tere kay mooy dem ci bàmmeel yi ñu faatu, moo xam ay sëriñ lañ, moo xam ay waliyu lañ, moo xam ay yonent lañ, moo xam ñu ñu doon, wala sax ñoo xam ni nga leen di ñaan foo xam ne ñoom fekkee wuñ ko, foo xam ne ñoom nekkul seen présence, maanaam nekkuñu fa, maanaam moo xam sëriñ baa ngi dund waaye sëriñ bi mu nga ajag-jag, mu nga beneen continent, yow yaa nga Sénégal wala yow yaa nga Caaroy, sëriñ baa nga Fuuta, nga naan ko sëriñ bi dimbali ma may ma. Loolu mooy lu ñu tere, ndax loolu sëriñ bi mënu ko. Waaw, mënu ko. Yow da ngaa ñaan sëriñ bi loo xam ne Yàlla dong ko mën. Yàlla dong mooy ki nga xam ne moom ngay ñaan mu sori la lool ci jëmm, ba pare mu lay dégg, fajal la sa soxla, waaye sëriñ bi mënul loolu. Comme cheikh mu ne ida sabata zalika, bu fekkee lii am na, fal istigaathatu bil anbiyaai yowma alqiyama yuriduna minhum an yadu Allaha an yuxaasiba annaas. Comme xadis bi ngeen indi nii mooy yonente yi Aadama, Nuux, Ibrahim, Muusa, Isa, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dem bu nit ñi dem ci ñoom ne leen wax leen ak seen borom ñu dimbali ñu, ñooñu xettaliku ci ñoom de. Nekkul dañoo xettaliku ci ñooñu, waaye dañoo ne pour ñooñu ñaanal leen Yàlla. Waaw, pour ñooñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla àtte leen. Xatta yastariha ahlul jannati min karbil mawqif, ba nga xam ne ñu waroon dugg aljanna ñu noppaliku ci taxawaay bu yàgg ba ak tàngaay ba. Mu ne wa hada jaizun fi dunia wal axira, mu ne lii dagan na ci aduna ak alaxira, dagan na ci aduna ak alaxira. Yonente bi su doon dund dagan na nga ne ko yonente bi ñaanal ma, ñaanal ma Yàlla teggil ma lii, dagan na. Nga ne sama mbokk jullit ñaanal ma, loolu dagan na. Comme loolu ak li ngeen di def bokkul. Yéen da ngeen di dem ci sëriñ bi di ko ñaan loo xam ne Yàlla dong moo ko mën, di ko ñaan mucc, di ko ñaan texe, naan ko aar ma, naan ko sàmm ma, naan ko may ma doom, naan ko dimbali ma. Sa waay, loolu sëriñ bi dong ko mën, keneen mënu ko. Naam. Xata yastarihu ahlul janna min karbil mawqif, wa hada jaizun fi dunya wal axira. Wa an taati inda rajulin saalix yujaalisuka wa yasmau kalaamaka taqulu lahu udu llaha li. Wala am nit boo xamante ni dangaa toog ak moom, mu lay dégg nga koy dégg, nga ne ko ñaanama Yàlla. Loolu kay sax na, loolu sax na ci Alquran. Yéen Umar ibn Alxataab nee na Abbas, dajal mu ne Abbas, bàyyi taxu yonente bi, mu ne ko ñaanal ñu Yàlla, Yàlla taw. Abbas ñaan, loolu dagan na. Waaye yéen nag ñaanu leen Yàlla, mais da ngeen di dem di ñaan sëriñ bi, da ngeen a bàyyi Yàlla. Damay joxe exemple sëriñ parce que ñoo moo ëpp lu ñuy bokkaale. Mu ne kama kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yasaluunahu fi xayaatihi fi l istisqaai wa gayrihi. Ni nga xamante ni saxaaba yi noonu lañ daan waxee yonente bi ne ko ñaanal ñu Yàlla mu taw, ñaanal ñu Yàlla mu taw, ak leneen lu mel noonu. Wa amma baada mawtihi, waaye nag ginnaaw ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, fa xaasha, loolu moom déedéet, loolu moom day araam. Yonente bi ginnaaw bu mu faatoo nga naan ko yonente bi ñaanal ma Yàlla wala yonente bi may ma, déedéet, parce que yonente bi déggu la. Waaw, déggu la, bu faatoo dootul dégg. Loolu mooy lu gën a wër. Waaw, ndax yonente bi moomul loolu. Loolu Yàlla nga ko war a ñaan direct, te Yàlla nee na sama jaam bu ma ñaane fa inni qarib ujibu daawata daa iza daa, maa ko gën a jege, su ma jege, su ma ñaanee ku jege laa, dama koy wuyu. Comme la moo tax ngay dem di ñaan keneen wala ku faatu. Mu ne bal ankara salaf, mu ne ñii nga xamante ñoom ñooy salafu saalih, saxaaba yi ak trois premières génération islam ak ña topp ci ñoom, dañoo bañ man qasada du'a Allah inda al qabri, koo xam ne day dem ca bàmmeel di fa ñaan Yàlla. Kii ñaanul Yàlla, kii moom ñaanul sëriñ bi, waaye jàpp na ni su demee ci bàmmeelu sëriñ bi ñaan fa soxlaam ci lay nangu. Loolu bidaa la. Maam Yàlla ngay ñaan, mais nga ne Yàlla mii may ñaan faaw ma dem ci bàmmeelu sëriñ bi ndax barke bi ci lay amee barke. Loolu bidaa la, loolu saxul fenn. Ñaareel bi, xamoo ndax ba benn, xamoo ndax sëriñ boobu am na barke. Loolu mooy benn. Ñaar mooy ñaan fa sa soxla taxul Yàlla nangu ko. Yàlla nee na la maa la gën a jege foofu kooku noonu, sëriñ boobu maa la ko gën a jege, wala ku mu mënta doon. Mu ne fa kayfa du'aahu nafsihi, bu fekkee yow boroom xam-xam dañoo tere dem ci bàmmeelu nit ngir ñaan fa Yàlla, maanaam Yàlla ngay ñaan, mais nga ne il faut ma dem ci bàmmeelu yonente bi ñaan fa Yàlla, ci lay gën a gaaw. Ñu bëri duñ koy foogee, ci lay gën a gaaw, ah, wala ci lay gën a kiiwee. Loolu déedéet, loolu déedéet, loolu du dagan benn yoon.
Fa kay fa nag nga koy ñaan moom direct, fa kay fa nga koy ñaan moom direct. Comme Yàlla ñu Yàlla musal. Comme ci gàttal, lënt bi lu muy wund mooy bokkaalekat yi, xam nga ñoom dañuy fas ba pare doog a wuti preuve. Bañ leen ne li ngeen def bokkaale la, fas nañ bokkaale pare, léegi nag ñuy daw ci ginnaaw, ñuy dàqanteeg preuve yi. Ñu ne am nañ preuve, parce que preuve bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog àllaaxira, yonente yi dañuy dem di xettaliku, waaw, di ñaan ay yonent, naan Aadama wala Nuux ak Ibrahim, ñu dem ci Isa, Moussa, ba mujj ci yonente bi. Ñu ne leen ñaanal leen ñu Yàlla mu atte ñu, ndax taxawaay bi yàgg na. Ñu ne loolu ñoom tegtal la ci ñoom ci dem ci bàmmeelu sëriñ bi di ko ñaan wala di bokkaale ci sëriñ bi. Xam nga ni loolu xel sax da koo nanguwul. Yéen bokkaalekat yi da ngeen dem ci bàmmeelu sëriñ bi naan sëriñ bi may ma, sëriñ bi dimbali ma, sëriñ bi xettali ma. Waaye ñii àllaaxira dañoo dem ci yonente yi ne leen ñaanal leen ñu Yàlla pour yonente yooyu def intervention. Comme du benn, comme bokkul. Wallahu alam. Ñu yem fii dars biir ñoo jëlaat beneen lënt. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.